Prison d'emprisonnement de 2 à 5 ans. Loolu tamit leeral na ko. Mais pour terminer, Mame Matar Gueye Jamra ak niñ ko tuddee woon ci mbir mi, Sénégal 7 amoon nañ chance dalal ko fi, am ci moom ay exclusivité ci li mu annoncé woon, ci li mu xamal borom ñaari tur yi, seen association, seen kuréel yi, ba tax na wàllu sécurité bi dañ ko dépêché loon Arona li nga xamante ni moom mooy ay éléments wu BIP pour sa sécurité, mu amoon garde rapprochée. Mais mel na ni Ousmane Sonko nee na demandé na le retrait des éléments mis à sa disposition, te xaw na ko recadrer tamit ci Assemblée nationale bésu tey jii. Loolu vite fait pour ñu balaa ñu jàll ci yeneen point.
Waaw, mën naa ni d'une part, Mame Matar dafa waroon dem ba pare, dafa waroon dem ci état bi, yeggee liste bi, ni leen am naa liste, liste baa ngi nii, daal di def wareefam, parce que comme c'est tellement sensible, waru woon jël moom prérogative boppam ak responsabilité boppam comme ça. Dafa doon toucher instabilité dëkk bi, parce que amoon na ci, am na ci ay tur yi nga xamante ni, yaa Moussa, bis bu ñu leen tuddee fii, mooy li ma waxoon, waxaat ko, waxati ko, waxaat ko tey, dina yëngu. Pour bañ a yegg foofu, mënoon naa moom dem police, dem gendarmerie, dem ci procureur, dem ci état bi, yeggee leen livre bi, ñëw toog fii Sénégal 7, wax leen ko mu leer, mu dem toog, mu leen liste bi joxe naa ko. Mais nag beneen bi mooy Sonko mënoon na ko bàyyi ak sécurité am, parce que wóorul nag, wax dëgg Yàlla, mënoon na ko bàyyi ak sécurité bi de, moo gënoon wóor. Parce que comme xas na ba dugg ci, ba sori ci combat bi nii, te lii c'est du sérieux, mënoon na ko bàyyi ak sécurité bi, mënoon na ko bàyyi ak sécurité. Mais lii leçon la pour keneen ku nga xamante ne da nga yor liste, war ko divulguer, nga dem remettre ko. Mais boo koy remettre, bul dem yow kese de. Wool presse bi, wool journaliste ba mu ñëw, nga leen yor naa liste, mi ngi nii, maa ngi leen koy jox ñoom, ba ñëpp xam ne joxe nga. Parce que loolu aussi bokkoon na si lu nu campagne de. Li Mame Matar def nii. Li Mame Matar def bokk na ci liñ campagne. Campagne woon nañ fi nii, képp kuy def lu dul noonu ci dëkk bi, nañ ko dénoncé. Ku sàcc sax, boo ko dénoncé, war nga mën a am dara ci lim sàcc. Donc dañoo jàpp ni ku nekk ci lu nga xamante ni noonu la, war nañ la mën a wax ni état bi kii nekkul ci yoon.
Ok, alors mbokk yi, xam naa lu ci munti am en terme d'évolution par rapport ak actualité mbiru borom ñaari tur yi ak dogal yi nga xamante ni état Sénégal mi ngi ko ci waaj, daañu ci dikk ak yéen, rawatina ak li nga xamante ni moom premier ministre Ousmane Sonko leeral na ko ci. Mën ngeen dem ci sunu chaîne ak sunu mboolem plateforme yi pour revivre li nga xamante ni moo nekkoon temps fort li xew Assemblée nationale tey ci question d'actualité bi ak leeral yépp yi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko mu ñeel mbiru borom ñaari tur yi. Alors Arona Niang, dañuy jéem a avancer. Am na benn point boo xamante ni tamit attiré na attention askan wi, te yow it yàgg nañ fee toog di waxtaan, mu doon lu la soxal, doon lu la ñor, mu di yoon, mu di justice. Alors tey Ousmane Sonko, ñu dikkaat ci mbirum justice, mu am lu mu ci wax loo xamante ni nag, Arona, mat nañu def ci taxaw seetlu. Xam nga, dem na ba wax ni s'il n'y a pas de justice, je ne demanderai plus aux Sénégalais de faire des sacrifices. Waaw, te yemu ca, dem na sax ba ñu gis ni ci dossier yi nga xamante ni fi mu ne nii amee nañ ko concernant justice bi, est-ce que yaakaar amati na ci? Te bu justice amul, Arona, est-ce que du doon échec u régime gi? Te bokk na ci li taxoon tey ji ne askan wi amoon yaakaar ci ñii fi nekk tey, mooy xew-xew yi fi amoon, injustice gi fi amoon, jafe-jafe yi ñu amoon ak yoon. Alors tey buñ leen fale, gisagunu à 100 %, donte ay jéego ya ngi cee am, ñu am posture gii nii nag, est-ce que matul ñu def ci taxaw seetlu concernant cette justice, Arona?
Yaa Moussa, dina jafe pour justice bi am de. Ah, man de sama yaakaar, gëw ma ni justice bi tànk yi mu jël tànk yu leeral la, parce que man benn indicateur laa am. Mooy 87 morts yi. Foofu laay nattee justice bi, foofu rek laa koy xaar. Donc point boobu rek laay xam ni bis bu ñu ko yëkkatee, ma xam ni kon justice bi changé na.
Lan nga ciy xaar ci justice bi?
Ma ne 87 morts yooyu noonu.
Waaw, ci ngay xaar justice bi.
Ci laay xamee ni kon justice bi mu yëkkati ko, ñu xam xale yi ñu leen rey ak lu tax ñu rey leen. Mais yaa Moussa, benn dee, benn ruux ca Yàlla, xam nga nu mu toll? 87 dee ci. Ñun dañoo dem ba mujj gi 87 yi comme deux trois personnes daal, dañ koy sax waxtaanee fu ne. 87 mooy 10 nit nga saam leen, jëlaat yeneen 10, jëlaat yeneen 10, ba muy huit fois ci ay bal, ci ay dóor. Léegi nan lijjanti loolu? Bés bu nu lijjantee loolu, yaa Moussa, man ma xam ne justice bi kat, wax dëgg Yàlla, li Ousmane Sonko di wax ni gëm naa ko, jot na te dina am.
Mooy ñun dañ fee gisoon benn justice su yaama neex 5 ans yi ñu génn, 3 ans yi ñu génn, benn justice yaama neex moo fi amoon. Léegi nag luy wane ni justice boobu dagg na, nañ commencé ci 87 bakkan yi nu faat, ñu régler loolu, ñu xam ne nag ñii jug nañ pour régler loolu, parce que ku mën a régler 87 morts yooyu la, lijjanti fu Farba dugal milliards rek Mansour Faye gën a yomb ak Lat Diop wala ay Matar Ba ki ay Abdoulaye Diouf Sarr, looloo gën a yomb. 87 yee gën a lëj. Bu ñu lijjantee 87 yi pare nag, ñu jublu ci Cour des comptes, ñu xool établissement public yeeg privé yeeg yenn ci alalu réew mi fi mu nekkoon, ñu xool Cour des comptes ci ñi nga xamante ni ci collectivité territoriale yeeg ci administration yi la nekkoon, patrimoine yi, ñu xam kenn ku ne li nga nguufaan, li nga mbappoo, li nga jël, liñ la joxul ak li nga xamante ni état bee ko moom. War naa mën a ne compliqué wul, war naa mën a ne waxtaan la ak enquête. Lépp a ngi fi, facture yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Buñ ci sëggee rek def ci focus rek, wax dëgg Yàlla war na cee jug. Mais nag jàpp naa ni Ousmane am na ministre am. Kon bu yeexee mën nañ jàpp ni est-ce que yeexeewul diggante primature bokk ak Yacine Fall? Parce que Sonko am na ministre am léegi. Parce que jàppoon na ni maire Yacine mooy ki Sonko gën a yaakaar jamono ji pour mu doxalal ko justice boobu. Wala bokk bu Sonko di wax justice bi demagul ba tey, kon Diomaye laay sous-entendre ni moom mooy dëgg tànkam ci. Kon il se peut. Kon bu Sonko di insister, Sonko am na ministre am te ba léegi mi ngi wax waxu justice. Kon ça veut dire que l'État, la présidence, moom mooy téye yenn dossiers yi, wala loolu la ñuy sous-entendre, loolu la ñu bëgg a wax. Nous, on comprend pas où se trouve le problème. Ñoom ñoo ñu war a édifier, du ñun ñoo leen war a wax. Sonko, Yacine Fall, Diomaye ñoo ñu war a wax, wan ñu naka la ñuy def pour régler problème justice bii nii, Sénégalais yépp bokkandoo, maanoondoo, ñu xamandoo dëgg bi, ñu amandoo jàmm ba pare. Ñoom it ñu jox leen seen ak yelleef, ñu bàyyi leen ak seeni droit. Ñoom justice bi, ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey, parce que kenn du leen ko jàngal, xam na nuñ koy defee. D'autant plus que aussi barewuñu, parce que motuñu sax 600 ci population bi magistrat. Donc bu nu bëggee gérer dossiers yi day metti ci ñoom. Donc ban mécanisme lañ war a def? Danoo war a créer tribunal populaire wala danoo war a créer benn ay tribunal public wala danoo war a créer yeneen assise pour régler le problème de la justice une bonne fois pour toutes? Mais loolu ñoom ñu ngi leen ciy xaar ñoom encore une fois, parce que ñu ngi koy campagne te ba léegi ñu ngi ci wax te ba léegi yeggagul. Kon nan na ci dimbali ñu xam fu ñu féete.
Ok, alors cette justice tamit, ñu jàll ba ci problème mu tey sénégalais yi nga xamante ni tey jii nii Maroc nattu gi leen fa dal, demoon supporter ji ba nattu dab leen ca ñu teg leen ay daan yoo xamante ni defe naa dégg nga li ci Ousmane Sonko wax tey. Bu ma ci dikkaatee ci ay kàddoom, donc fa laay bëgg jàll ak yéen ñu ñuy suivre. Mais encore une fois di leen amal soutien te di leen ñaanal Yàlla ba ñu mën a dellu seen njaboot, parce que nag sénégalais yi la ñuy dund Maroc, defe naa métti na, li leen dal métti na. Te Ousmane Sonko nee na tamit ci wàllu woowu lépp lu woon ci seen pouvoir. Voilà, donc si la condamnation des Sénégalais détenus au Maroc devient définitive, l'État du Sénégal sollicitera la grâce royale. À défaut, il demandera l'application de la convention d'extradition afin que les ressortissants sénégalais purgent leur peine au Sénégal. Alors kon mel na ni Arona, est-ce que mënut nañ dellu gannaaw? Solution am na, parce que bu demee ba ñaari option moo ñu dese: soit grâce ñu accordé ñu ko ci royaume bi, ci kii bu fa nekk buur bi, wala tamit li nga xamante ne mooy convention d'extradition bi am suñu diggante ak ñoom, ñu daal di leen di ñibbisiloo ci Sénégal, ñu mën a purger ci seen peine. Nit ñi de rafetoon nañ jot di ci diplomatie Sénégal, mbir mi bañ a àgg fii, au moins Sénégal dina am taxawaay wi war pour que tey jii nii seen doom yooyu ñibbisi. Parce que nag lu waay mën a wax, li fa xew xew na fa, mais buñ leen jàppee tamit nañ jàpp ñu xanaa action bu amee réaction am. Waaye ñun lañ teg yëf yi, ñële daal doon ci dara, mu mel ni jaay doole da cee am, wala lan la Maroc mel, wala lan la fan la Maroc toll ba war ñoo mën a imposer tey jii nii lii nu mel nii mu duru jaay doole kese.
Jaayam doole la kay, jaayam doole la. Maroc daf noo wan ni moo nu ëpp doole, te si ñun la ëppee intérêt de. Li muy am fii nii moo ëpp ñun li ñuy am Maroc. Ñun amuñu dara Maroc. 86 % de notre économie est importée.
Ci 86 % yi, Maroc à lui seul, il détient 15, 16. Lépp lu nu produire laa la ci réew mi, 86 yi day dem ci biti. Sur 100 boo jël, 86 yi day dem ci biti. Diggante France ak Turc ak Chinois yeeg yooyu, Américains yi. Maroc rek, lu mu bon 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 bon, dina ci am lu toll 15 fii. Air Maroc rek dina dem deux fois ci journée bi. Deux fois, trois fois ci journée bi. Dina déparé fii dem jël yóbbu, te ñun mënunoo, sunu Air Sénégal mënul loolu par semaine. Ça veut dire que en termes de rentabilité ak am nañ fi ay suuf, am nañ fi ay terre, am nañ fi ay avoir, am nañ fi lu.